Waaw, man nag li ma gën a marqué moo di que comme demee na ni ku ci mel ni Modou nga xamante moom la ñu mujjee génn, mu koy ñaan. Bâtiment bi ban ko tabaxee ba noppi, am na ay bagages yu ñu jëndoon def ko ci biir bâtiment bi. Mooy ay bagages la yoo xam te ci biir bâtiment bi la war a jëm. Léegi comme ay matériel la yoo xam te matériel de valeur la, ñu ne foog ñu xool koo xamante ne moo koy surveiller. Léegi nag man lañ tàmmoon ma nekk ci bâtiment bi di ko surveiller. Bin ma jëlee, def naa fa 2 jours, mooy vendredi, samedi, dimanche bâtiment bi daanu. Fii laa nekk, man nekk naa fi depuis novembre 2022, mais ba may commencé liggéey ci bâtiment bi boobu 2 jours rek laa fa def. Ci biir bâtiment bi jëlee nañ fi 11 morts ci biir bâtiment bi, mais après am na koo xamante ne hôpital la gaañoo, muy 12, waaw, ak six blessés, waaw. Comme ni ma ko waxee, am na ñoo xamante ni dara jotu leen, waaw, am na ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, am ñoo xamante ay blessés lañ, mais li nekkoon ci biir exactement xaw ma nombre bi exactement. Moment boobu kenn wàccagul, parce que d'habitude gars yi 16 heures la ñuy wàcc, comme bëri woon na ay équipe, ñii 16 heures la ñuy wàcc, ñii 18 heures, ainsi de suite. Waaw, contrôle bi wax dëgg Yàlla am na contrôle boo xamante ne contrôle bu mucc ayib la. Waaw, xëy na nag Yàllaa ko dogal, voilà, li Yàlla dogal nag kenn mënu si dara moom. Waaw, waaye li leen war ci contrôle yëpp am nañ ko. Ñu ngi wasaare xibaar yoo xamante ni wérut. Jigéen jooju daa seetaan si yoon, daa seetaan si, voilà. Xëy na man damaa jàpp ni malaise moo ko daanee, parce que man ba muy daanu sama kanam la nekkul liñ may nettali. Ab maire la, 16 heures la woon, waaw. Moom 16 heures, 16 heures la ñëw fii moom maire bi, mais ba muy daanu defe naa ay 18 heures yooyu daal, waaw. Te bâtiment bi mu ngi daanu 15 heures. Léegi ñu ne maire bi am na ndaw soo xam ne da doon jaay café, kii di jaay vinto, loolu yëpp amul. Bâtiment bi pour te dire ci biir amu ci kenn koo xamante ne rax nga ci ouvrier yi, ouvrier kese ñoo fa nekkoon, waaw. Amul sax benn góor goo xamante ni donte nekkoo ab ouvrier, góor sax bu rax ci biir bâtiment bi te nekkoo ouvrier nekko amu fa. Ñi fa nekkoon yëpp ay ouvrier lañ, comme ni ko borom kër gi waxee rek. Su fekkoon ni kër gi kese kese moo daanu te amul benn blessure, amul dara, wax dëgg Yàlla. Police actuellement ñuy fii pour sécuriser li nga xam ne moom mooy di bâtiment, parce que lu mel ni su amee moom daanaka soo ci taxawul ku ne day ñëw di bëgg a xam nan la fa demee. Te am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla boo leen bàyyi attan nañ dugg ba feene, comprendre moo tax moo waral teewaay police fii nii.
Ci mel ni Modou nga xam ne moom moo mujjee génn, nga xamante ni bi chantier bi di commencé daanaka bokk na ci ñi nga xam te ñoom laa njëkk a xam. Mu nekk sama xarit comme ni nga ko waxee. Voilà, moom dem na ba benn instant daanaka fii la féete woon, fii lay fanaan. Waaw, mu nekk loo xamante ni lu ma métti lool, métti na ma trop ba ci kanamu Yàlla. Bon, d'après li mooy jot a dégg nag, am na ñoo xamante jot nañ seen corps. Am naa benn xarit boo xamante ni ñëw na fii ci suba si sax, ma koy laaj, mu ne ma ñoom seen corps tey lañ ko denc.